Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo.
Dafa am julli gu Cheikh na Tijaan yi wax, julli goo xam ne bëgg naa ku ko dégg ku nekk nga fexe di ko julli. Julli gu bëree bëri ngëneel la, moom ci sa bopp mën naa jàng mbooleem damm-damm yu jiitu woon ci sa julli yi. Nuñ koy defee diggante tàkkusaan ak juma muy tusubaar. Boo julli jee juma ba ñib si sa kër, avant ngay julli tàkkusaan nga koy julli, mu nekk ñeenti rakkaa waaye benn sëlmal lay doon. Cheikh nee na da ngay taxaw nga jàng fatiha, bu jeexee nga jàng ayatul kursi yu benn yoon, jàng inna ataynaakal kawsara, bisim benn bu nekk ànd bismillahi rahmaani rahim, inna ataynaakal kawsara ba saar wi jeex 15 yoon. Soo amee ñaari rakkaa nga toog taaya waaye bul sëlmal, nga jugaat indiwaat yeneen ñaari rakkaa ya, jàng ko comme ni nga jàngee woon bii fatiha, ayatul kursi yu, 10 inna ataynaakal kawsara ak juróom. Boo sëlmalee ba pare nga jàng astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah 10 yoon, jàng salaatul fatiha 15 yoon. Julli googu li ci nekk ci ngëneel, malaaka yàlla yépp buñ dajee woon di ko melal mënuñ koo melal ci ngëneel lu rëy li ci nekk. Te loolu yomb na. Saa yoo jógee ko àjjuma rek, bala ngaa julli tàkkusaan rek, fexeel nga julli ko foofa. Dana jàng damm damm yu nekkoon ci sa julli yi passé woon yépp. Te loolu kat Cheikh a ko wax, man tamit ci yonent bi la ko jëlee sallallahu alayhi wasallam. Am na riwaaya bu ne 80 at lay jàng ci julli, am riwaaya bu ne 100 at lay jàng. Kon julli googa laa waxoon mu desee woon laa leer, waaye nag laaj gi nga laaj am na ci solo, ndax laajaaleel nga ko ñi fi nekk ñépp. Su ko defee kenn ku ci nekk jéem koo def.
Kii moom dama ko daan déglu tafsirul Quran koor duma ko rate, waaye keroog ba ma ko déggee muy wax ci salaatul faatih di ko tëkkaleeg alquran, di ci wax ay njombe yoo xamante ne weñ bu ci dal dee, keroog laa ko ba. Ndax man bi ma koy déglu xamoon naa ne taaliba Ñas la, waaye dama yaakaaroon ne au moins moom dina tënku ci alquran ak sunna, lii dëgg mu wax ko. Mais moom it yii giraawaale muy wax, non, subhanallah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Aywa waa daara ji, maa ngi ziyaare waat baax. Waaw, lii laa doon wax. Gis nga waa kër xës, ñoom ñoo dàq sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ni wax ni yonent bee ko wax, dégg nga ci jeexat na nee na Seex moo wax ni yonent bi moo ko wax, te amul benn xadis daif laa wax de, boo xamante ni mën nañ faa lu nuroog julli gi sax ñu gis ko fa. Amul ci benn téere, amul ci benn téere yoo xamante ni leer nañ ñi ay borom yi ci waa islam lañ leen classé fu ñu koy fekk. Bu dee waa Kajoor, waa Bawol moom ñoo dàq sosal suñ borom. Ñoom moom suñ borom lañ ñeme moom. Ñoom moom duñ wax sax su yonent bi, ñoom moom yonent bi dañ koo jël teg ne ñoom ci yàlla direct lañuy dem di ko sosal. Mais gis nga ñii fileek nit ñi décortiquer lañ xam seen doxalin, ñii ñu fiy jiiñ ay ustaas di leen def ay borom xam-xam, te xam ne li ñuy yàq ci diine gi golo du ko yàq ci toolu mango. Mais fii ak détecté wul leen, xam leen ñoom ñëpp, dévoilé leen ñoom ñëpp, teg leen ci trace ba ku leen nit fekkati ñuy wax seen waxtaan nga jël ko teg ko na le. Parce que lépp luñ wax, buñ waxee ñetti ñetti dëgg, jël juróom-ñaari safaan teg roofal la ca biir nga yóbbaale. Bu ko defee sa diine nekk diine mburoog soow moo xamante ni kenn doo xam foo koy tàqale.
Nga def jaamu Yàlla ba sonn, mu nekk Yàlla ni la ku la ko sant. Waaw, ndaxte képp koo xamante ni sos nga si sunu diine ji, yonent man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Képp koo xamante ni sos nga ci sunu diine ji lenn loo xamante ni bokkul ci, dañ la koy delloo. Fekk nag yow bëy weeyu mbuus, parce que julli doon nañ la ba nga sonn, woor loo nañ la ba nga, wala woor sax duñ ko ci boole, parce que xam na ni woor moom beneen affaire la, mais julli daal moom yàpp nañ ko ay asgaar yoo xamante ni teguñu ko fenn. Ba tax na ñi ngi bàyyiloo xeli mbokk baax a baax a baax, ñu xam ñi ni fi ñuy jëlee sunu diine, di xam ñi nga xamante ni ñoo ñuy dund alxuraan sunna moom, ñooñu moom alhamdulilah, képp ku ci leer moom alhamdulilah dootoo dellu moom roq ba. Mais ñi nga xamante ni ñoo ne ca roq ba, nekk ca kaaf ga, di défendre waa kaaf ga, ñooñu lay prêter attention ñu def ko. Surtout suñu mbokk mi ñu fi gis fan yi muy jéem a défendre tasawuf. Aywa, ñi ngi ziyaara bu baax, di jéggalu si guddal gi, ñi ngi ziyaara bu baax, macha allah. Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa Cheikh Ibrahim, xam nga lu ma bëgg nga xam mooy ne ñii sama sëriñ nee na la ñuy wax, qaala Allah duñ ko wax, qaala rasul duñ ko wax. Xoolal lépp lu ñuy wax suba ba jant bi soo, amaluñ ko dalil. Duñ fi indi alquran, duñ fi indi sunna. Xam nga luñ fi indeem? Seen waxu sëriñ, seen waxu maamu sëriñ, seen waxu baayu sëriñ ak seen waxu wax yu kenn xamul. Loolu lañ fi andi de, mais bul foog ne dinañ la indil xadis de. Cheikh nee na kii yonent bi nee na amul benn càllale, amul benn càllale. Cheikh daal moo déglu yonent bi salaa salaam mu wax, ah, amul benn càllale. Loolu mooy lan? Cheikh nee na yonent bi salaa salaam nee na ku ko fekkee ak rawaahu bi kan la, riwaaya bi kan la.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yaa Seyda, ñu ngi lay fay nuyoo di la ziyaare, macha allah. Démb nag dañoo fàtte woon a tontu ci sa wax jii nii, mais nag sufiyanke yi moom, ma yee la ci benn mbir, mooy que ne ñoom ñëpp moom ci diine ñi nga xamante ne ñoom ñooy dund tasawuf, ñoom ñoo ci yem seen waxtaan ci diine. Gis nga tasawuf moom nit ki mënu koo dund ba pare di wax lu leer, déedéet. Nit mënta dund tasawuf di wax lu leer, ndax bu fekkoon ne moom xam na lu leer day bàyyi tasawuf. Képp koo xamante dafa nekk ci tasawuf xamul lu leer, ndax tasawuf ci jëm boppam moom moo amul cëslaay, moom moo am ay principe am. Kon nag naka ngay mën a nekkee ci mbir ba pare nga ne yow doo tënku ci tasawuf? Tasawuf ku ko xam dëggantaan da nga koy bax, soo bëggee di wax lu leer da nga koy bax. Loolu nag moom mooy mbir mi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Abou Jamil, ñu ngi lay fay nuyoo, di la ziare, di la ñaanal jàmm. Non, Seyda kay dañ koy ñaanal Yàlla quoi. Seyda démb daf na intervention yoo xam ne dama ree ba bëgg a dee quoi. Nee na waxu Sofia Gueye moom waxu guddi la rek waaw, bu bëccëgee daal su bëccëgee mu ànd ak lëndëm gi dem yoonam quoi. Wax dëgg de moom daal sa waay Seyda moom macha allah. Waaw, nee na foo am na yoo xam daal da ngay ubbi sa nopp yi, ubbi sa xol bi, ubbi sa xel bi, waaye am na foo xam ne tamit poubelle bi rek. Waaw, poubelle bi daal moom poubelle ba lu ñàkk si kër foo mu am poubelle. Waaw, am gars yi daal moom fi mu toll nii poubelle la nga leen yóbbu de. Moo tax sa waay doon ko jéem a naan ay xaw ma Seyda waxoo xam-xam, xaw ma yow Moussa dafa bëgg a dugg si kër yi wax fi ay xam-xam. Moussa kay dafa war a ragal Yàlla. Yaa Seyda nag Yàlla Yàlla yàggal ko Seyda Yacine macha allah sax.
Gis nga am na ci kenn koo xamante ni ñoom dañ koy faral di déglu, ñu koy wax Modou Kama. Moom mën na jékki-jékki di wax lu leer lu nekk rek, waaye nag bu yeggee si mbir moo xamante ni moom seen tarixa moom moo ko santaane wala sëriñam moo ko santaane, si Ahmad Tidiane, moom du ko mës a weddi. Danaan ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga bañ a weddi. Lépp loo xam ne amul dalil moom du ko jéem a weddi sax. Moom kay li muy wax moom mooy que ne bu egsee di indi ay firnde, di indi firnde ba mu yegg si loo xamante ni moom amalu ko dalil, li muy wax danaan ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga weddi. Lii nag man moom gëm naa ko, xooluma loolu. Yow da ngaa ñëw ci di lépp lu ñu wax nga jéem ko indil tegtal ci alxuraan ak sunna, nga egsi ba ci sa waxu sëriñ bu mu wax boo xamante ni leer na lii amul tegtal ci alxuraan, amul tegtal ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga ne nag man gëm naa ko, waaye ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga weddi. Loolu moom mooy diine. Moo tax ñoom dañuy taassub ba pare dañuy def taqadis, seen sëriñ si. Waaw, ñoom moom murit dëgg doo ko dégg mukk mu weddi mbindu sëriñam.
Tijaan dëgg doo ko dégg mu weddi mbiru sëriñam abadan. Waaw, moo tax moom tasawuf moom kenn du ci nekk ba pare am xam-xam, déedéet. Moom kay boo amee xam-xam dëggante da ngay bàyyi tasawuf. Waaw, Cheikh Ibrahim, macha Allah, déglu naa waxam boobu. Seyda, xaayida boobu dafa am solo de. Nee na buñ ne qaala Allahu qaala rasul, sa nopp ak say bët nga war a déglu. Waaye bu fekkee ne keneen la nag moom, bu fekkee ne nitay wax moom, li nga war a tijji moom mooy sa nopp ak say bët ak poubelle bi. Allahu akbar, dëgg la de. Bu dëppoo week alxuraan ak sunna nga jël ko, bu dëppoo wut ak alxuraan ak sunna nga dugal ko ci poubelle bi. Loolu la de, loolu lay nattuwaay bi de. Loolu la Imam Malik wax: képp ku nekk ci yéen dinañ am la lu ñuy jël ci yow, am na lu ñuy delloo, ba mu des borom bàmmeel bi, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, te alxuraan sax moom moo ñu ko sant. Alxuraan moom moo ne waxu jullit bi daal, ginnaaw bu Yàlla waxee ak yonentam wax, li mu war a wax mooy dégg naa, topp naa. Waaye nag keneen ku mu mënti doon, charte lañuy jël sa wax, wala charte lañ lay toppee. Mooy lan? Fekk mu dëppoog waxu Yàlla wala mu dëppoog waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Hadi Niass lii muy wax nii moom ay waxi sëriñam la, du waxu Yàlla, du waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dara wéru ci. Barakallahu fikum.